Jërë ngeen jëf mbokk yi ñiy topp ci Seneweb TV, ñu ngi fii ci Masalikul Jinaan comme niñ leen ko waxee woon rek, fas yéene dundal ci guddi gi nga xam ne moom moo di guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu fekk fi nag suñu ay wëllëre, macha Allah, suñuy xarit, macha Allah, soxna Aram Mbeng ak soxna Jaaratullaahi. Ñu fas yéene rek ànd ak ñoom laaj leen li nga xam ne moom moo di guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka lañ koy dundale.
Aouzu billahi samil alim min sharri sheytaani rajim. Salaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu, in tansurullaha yansurukum wa yusabbitu aqdaamakum. Soxna Jamila, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar, di la ndokkeel ci guddi gu màgg gi di guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte lool ñu suñu borom bàyyee ñu teewee ko, di ñaan lépp loo xam ne rek jaamu nañ ko fi tey ci guddi gi, yàlla nañ ko suñu borom nangul lépp luñ def ci ay salaatu ngir addiye Seydina Muhammad ak Quran, xasida, lépp rek yàlla na yool bi egg te taf ñu ci barkeem. Guddi gi nag guddi la goo xam ne neex naa màggal, ndax borom guddi gi moo màgg, ndax ku ne xam ne ni sunu borom dafa bind ay yonent ñu bari lool, ginnaaw mu seppiwaat 25 yonent, delluwaat génn ci juróom ñuy ulul azmi mina rusul, Seydina Muhammad bokk ci. Waaye mu tànn ko muy gën di mbindeef, nee na képp ku ma bind Seydina Muhammad a tax, lépp lu ma bind ci àdduna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa ci gën a sopp. Yëkkati téereem bi mu gën a fonk nag jox ko ko muy alquranul karim, muy gën di mbindeef. Kon guddeem bu ñëwee yaakaar naa ni màggal ko, bu ñu bëggee teg ko ci yoon rek nañ ko tàmbalee ci alquranul karim. Ndax bi ñu laajee sayyidatuna Aïcha lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dani kaana xuluquhu alquranul karim, ay jikkoom de mooy jikkooy alquran. Kon su nee dañuy màggal Seydina Muhammad rek, nañ tàmbalee ci jàng alquranul karim gi nga xam ne mooy mu'jizatullahil kubra mi nga xam ne moom la suñu borom teg ci loxoom mu indi ko ci mbindeef yi. Jàng ko, sellal ko, def ko addiye Seydina Muhammad. Waaye ñu màggal ko ci bernde, joxe ay ñam. Ku ne xam ne ni yonent bi moom ci teraanga lañ ko xamoon, teraangam googu ci la daan jéggalee, daan jéllalee, ndax lu ne daj na ko, waaye dafa jéggal ñëpp, jéllal ñëpp, daal leen di teral. Kon nag nañ ko màggal ci teraanga, di teral jaam ñi, waaye jànge ci jikkoom yu rafet yooyu, ci jikko yoo xam ne fekkoon na ko ci ñun rek, ñu delluwaat jàngat ci ay jikkoom, daan ne guddi gi su jàllee balaa dellusiwaat dinaa jéem a jël ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te jikko yooyu bokkoon na ci jéggale, jéllale, jéggal ay noonam, comme ni ko xam ne noonu la Cheikhul Xadim suñu wasila noonu la ko roye. Ndax moom ba mu demee ba ñëw dana xafatu anil a'da'i turan, daal ci roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon jikko yooyu nga xam ne yonent bi yoroon na ko, di yërmande, di jaamu yàlla, di sellal, bëgg alquran, daan dimbali jaam ñi, jubóog suñu borom, yooyu yëpp dañ ko cee war a roy, ndax amuñu keneen ku ñu roy ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon guddi gi loolu lañ ci war a jàngat, màggal ko ci jaamu yàlla, waaye fàttaliku ay jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jéem ko cee roy ba bu déwénee suñu borom bàyyee ba guddi gi dellusiwaat, dinañ yëg ak soppiku ci suñu bopp ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee fa mu nekk da koy yëg, ndax màggal guddi gi de moom moo ko tàmbali, moo ko njëkk a def, ndax nee nañ bis bi su masaana ñëw daf ko daan woor. Kon koor googu tamit war nañ ko ci roy bu baax a baax. Ku ko mënta woor it, nga fexe ba bokk ci ñi nga xam ne Ramadan, shahru Ramadan danga koy matale. Lépp loo xam ne suñu borom jox na ko rek, farataal ko ci moom ngir mu jox ko ci ñu jàllale ko si jullit ñi rek, fexe ñu jéem ko cee roy bu baax a baax. Su ko defee ñu mën a bokk ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jëf, waaye bokk ci làmmiñ rek moo dul yoon. Nañ fexe ba nemmeeku ay jikkoom ji ko roy ci guddi gi, jàngat ko, xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci am solo la. Te it soxna Jamila, yaa ngi ci jéegoy, yaa ngi ci jéegoy bu baax, ñu ngi lay jaajëfal di rafetlu sa liggéey.
Waaw, comme niñ koy defee rek, ñun moom yàgg nañ ci kii, comme que ay murid lañ, si lañ dëkk, yàgg nañ si, ndax sunu maam yi la woon ba sunu papa yi, chaque année dañ koy teewal pendant 10 ans ñu ngi nii di ñëw. Tey nag ñu ñëw, ñun fii rek lañ am, moo tax bu ñu ñëwee rek dañuy màggal bis bi, waaw, ngir jëmmi Serigne Touba.
Bi nga ñëwee ci jumaa ji léegi, lan nga yëg ci wàllu jaamu yàlla?
Waaw, yëg naa lu bëri yokkute loo xamante ni chaque jour de chaque année day gën di yokk ci nit ñi, Ci pas-pas bi ak lépp daal, yokkute daal. Maa ngi yëg loo xamante ni daal am na loo xam doo ko mën a expliquer ci télé, mais daal yëg naa loo xamante ni sama biir daal kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla. Waaw, yëg naa lu bëri daal, yëg naa lu bëri loo xam yokkute bu rëy, waaw.
Tey boo doon dolli ci réew mi comme taxawaay bi nga xam ne moom la askan wi war a am ci dundalaat li nga xam ne moom mooy.
Baal leen ma de. Waaw, ñu gën a yokk rek pas-pas yi te gën a yokk jaamu Yàlla bi, gën a yokk xale yi tamit, surtout ñu jàng Alxuraan comme ñun suñu papa yi ni ñu defal. Jàng nañ nag, nekk nañ si daara lu yàgg, waaw. Moo tax tey ñu mën a am lii tey. Di ñaan suñu doom yi tamit den ñaaxaat ci lii rek, waaw. Te loolu lañ bëgg, waaw. Ndax suñu papa yi si la ñu jaarale, dañ ci jaarale suñu doom yi.
Waaw, Massalikul Jinaan, bon, mën naa ni bi mooy sama ñaareelu yoon ma ñëw fii, parce que su ma fàttalikoo première édition bi nga xamoon ci jamonoy sëñ Sidi Maxtaar la woon. Première édition bi teewee naa ko, ma nekkoon chauffeuru Serigne Mamor Mbacké Sam, leeruk Serigne Fallou, porte parole Serigne Abo Mbacké, xalifu Serigne Fallou. Première édition boobu bi sëñ Sidi Maxtaar yónnee woon ku tedd ki, maa nekkoon chauffeur am au ministère de l' agriculture. Boobu mooy benn yoon bi ma fi mu njëkk a ñëw, bii mooy ñaareelu yoon bi. Waaw, xam nga man moom, wax dëgg Yàlla, mën naa ni Serigne Touba moom, waaw, damay yokk rek, waaye yëg-yëg gi dinañ wax nii rek, waaye la ñuy yëg carrément au fond de nous, waaw, doo ko mën a sax, waaw, mënoo koo expliquer nii quoi. Waaw, surtout ba nu jokkoo dafa xaw a yàgg, te mën naa ni ba ñuy yëg yàgg na. Xam nga ku dawla doomu Serigne Fallou, yuuxu Serigne Touba li ma defal kooku moom, wax dëgg Yàlla, soxna si, ba ma juddoo la ma commencé defalal, parce que yaa ngi door a indi wax. Man ci fari famille Tidiane laa bokk. Man sama papa Tidiane la, sama yaay Tidiane la, newoon porte parole soxna Umu Si, yaay Moustapha Si mi newoon ci waañ bi. Sama yaay moo nekkoon porte parole am. Ba pare ma juddoo ci famille Tidiane si Thiessois aussi. Mën naa ni sunu kër maa fa am Sëñ Fallu, famille bu yaatu. Kon kooku lu wér, voilà. Serigne Touba kenn du moom, barki Serigne Touba kenn du moom. Sëñ Fallu nag moom mën naa ni moom it aussi defal, waaw, kenn la ci man, waaw, parce que nekkoon nag leeram lu ma gisoon la avant, lu ma sëñ Fallou wanoon la, parce que dama yàgg bëgg sëñ Fallou. Mais bu may nekk ci ëxlu sama ñoom famille sax, dama yàgg bëgg Serigne Fallou Mbacké. Man dans des temps loolu sax moo ma gënoon a dugal sax ci yoon wi. Man sëñ Fallou laa xamoon, sëñ Fallou laa xamoon, sëñ Fallou laa bëggoon, sëñ Fallou laa daan gis. Man dama ko daan gis, mais daaw ma ko wax nit. Mën naa ni sama taaw Serigne Fallou la naroon a tudd, mais sëñ Fallou tax ma tudde ko suma mag bi ma yar ba pare dénk ma ni ma maa ngi ñëw. Waaw, sama ñaareelu doom kenn nataalu ko, kenn buuxantewu ko, te buñ koy tudd sax néew ma fi. Sama soxnaa ko tudd, te ci téléphone dong laa ko wax, mu woo nit ñi ñu tudd ko Serigne Fallou Mbacké. Kayitam Serigne Fallou Mbacké Caam la tudd. Kon ëxlu bi, kon li ma Sëñ Tuubaa dafa rëy na.
Ah waaw, bés bi moom mbégte rek lay àndal, comme nu ma la ko waxee, yokkute rek lañ ci mën a gis, ndax borom bés bee ni mel daal. Borom bés bi moom lu mu xewle day saawaan daal, day gën a saawaan, di gën a baawaan, ndax waaw mooy Seydina Muhammad, gën gi mbindeef daal, kenn du moom. Kon mënuñu ko ñàkk dund daal ak mbégte, yaa ma gën a xam. Ah, dañoo kontaan rek, ndax ay doomu jullit lañu, yaa ngi dégg. Kon bés bi rek lañu am, kon su jotee rek dañ ciy def li ñu mën daal.
Lu ñu mën yëpp dañ ko ciy def, incha Allah, loolu lañ ko
Waaw, Touba lañ ma jëlee, transféré ma Dakar. Xam nga Ahlu Café bu Dakar, macha Allah, ñoom ay jàmbaar lañ. Gàmm gi jàll dañ koo amal mu taw feexe. Ren nag dañ leen a jox site bi yaatu. Soxna daan na ma ñëw ngir jàppale leen liggéey bi, macha Allah, moo waral sama ñëw.
Café daa damm sa loxo bi.
Café gi tubaarkàlla, gars yi daal nee nañ ma ñëw daal di café.
Yaa ngi koy fuural bu mu baax, di ko yëkkati.
Mi ngi fuur fi mu toll nii, fuur naa fuur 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 ba tubaarkàlla fi mu toll nii.
Soxna maam yi.
Yaara mi ngi ci jàmm bu baax, mi ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, soxna Jamila, di nuyu waa Sénégal bu baax. Ñoom vraiment ay jàmbaar lañ, ndax daanaka ndaje Serigne Touba yëpp ñu ngi cay ñëw di jël image yi, te loolu daa am solo. Gàmm gi nag, ku ne xam ne Serigne Touba ni mu ko daan dundale ca Njaareem. Léegi nag loolu may law, mbirum Serigne Touba day law. Fi ñu toll nii, boo demee Touba ña nga ca, nga ñëw Ndakaaru, Kees, fépp ñu koy gàmm grâce à Cheikh Ahmadou Bamba. Yàlla na jàmm yàgg.
Sëñ Touba defal.
Loolu mënu ma ko wax.